Sheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, sayyidina wa mawlana Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki Sénégal, mbokki àdduna bi yëpp, fu waay mën a nekk, ñu ngi lay nuyu nuyoo lislaam, di la siyaar, ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla na Yàlla def jàmm ci àdduna bi yëpp. Bu ko defee ci àdduna bi, Yàlla na ko wéyal ci mboolem réew jullit yëpp. Bu ko defee ci réew jullit yëpp it, na ko wéyal ci sunu réew mbopp di Sénégal. Yàlla na Yàlla may bépp doomu aadama jàmm. Mag mu baax daana wax naan Yàlla na France am jàmm ndax jàmmi France mooy jàmmi Sénégal, Yàlla na Amérique am jàmm ndax jàmmi Amérique mooy jàmmi France. Loolu waxin la boo xam ne day jàngale ne rek maanaam jàmm moom ñëpp a ko soxla. Bu daan ñaan day ñaanal ñëpp, mboolem borom tur mës a dégg ci àdduna bi daf ko daan ñaanal. Moom ci boppam it daf daan wax naan moom man lépp laa. Waaw, daana tudd ethnie yi Sénégal yëpp, mboolem xeeti ethnie bu nekk daan lim ne moom laa. Mboolem diine yi daana lim diine yëpp ne jooju diine laa bokk, ndax te leen lu si nekk dina la ko faram-fàcceel ca na nga ko mën a déggee. Kon nag li am solo mooy doomu aadama boo xam ne ma ngay topp Yàlla ci kem lay kàttanam. Fan yi nag ñu nemmeeku fi ay kàddu yoo xam ne yu doy doy waar la, yoo xam ne am na nguur sant Jàllo soo xam ne moom nee na Jàllo la sant ci li mu wax. Soxlawul sax ma tuddoo turam nag, wax dëgg Yàlla, ndax yooyu kàddu moom képp koo xam ne sa fit may na la nga yëkkati ko ci am réew te amoo lenn loo ciy xool, dafa mel ni li yoon salaa salaam waxoon daf lay bëgg a dal. Al fitnatul naahimu laxna la man xay xasaha. Fitna kët loolu mooy lan? Fitna kët day nelaw waaye Yàlla rëbb na kaka yee. Du ma dellu ci lu mu waxoon, kon day mel ni wax naa ko, waaye junjuloo naa xam. May ñaan ñu sàmmonte ak teggin ak kàddu yi, ndax képp waaye làqu sam néeg wala sab saal wala sab ruq ba wax li nga wax, joxe sa adresse, mbaa nga xam nga joxe faux adresse, yëkkati ay kàddu yu tegginiwul jëmale ko ci ay kilifa yu mag yoo xam ne waxuma sax ci wàllu diine wala ci wàllu lenn, waaye ci wàllu njaboot rek li soqi ko ci ñoom, ñi xam ne ñu mooy seen ñii seen maam yi, seeni sët ak seen sëtaat, ñooñu dañ leen àdduna képp, waxuma laak nag ñu aju ci ñoom ci wàllu pas-pas. Kon muy rafetal kàddu yi da koy tegginal. Mbokk moomu nag yëkkati kàddu yooyu nga xam ne bu mu ko xeeb, bu mu ko xeeb mukk, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne dëgg dëgg jullit mooy ki nga xam ne jullit yi, mbokki jullit tamit dinañ mucc ci làmmañam ci wax ju ñaaw, mucc ci seen deret, mucc ci seen alal ci moom. Kon nag nañ xool ñett yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko, ba xam moom ci ban la ci mucc ci moom, ba xam ban la ci jëf moom ki jëf jëf jooju. Ñu koy ñaan rek mu dellu ci ginnaaw ci li mu wax te jéggulu, te tuub, te jéggulu. Tuub moom suñu borom rek lañ koy defal, ndax astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffaaran yursilu samaa alaykum midraaran ila aaxir aaya. Tuub moom Yàlla moo ko yeyoo, waaye jéggalu nag doomu aadama sañ na koo def moromu doomu aadama. Yàlla boo ko tooñee da nga koy jéggal, da nga koy tuubal. Doomu aadama ni yow boo ko tooñee da nga koy jéggalu.
Wax nan ne ci lu wér, borom xam-xam yi wax ko, nee nañu ëllëg yowmal xiyaam nit ñi li ñuy tàddal du lenn lu dul tooñ yi nga xam ne tooñ nañu ko suñu diggante ci diggante nit ñi. Kenn ku ci nekk àq joo xamal sa moroom moo lay tàddal, waaye du li nga seq ak sunu borom. Am na fu ko Sëriñ Tuubaa waxe ci wenn xasida bu koy misaal ci diggante bay na xitmiir wa xitmiir, bay na jamaa, diggante ñaari xar yoo xam ne bii da am béjjën, bi amul béjjën. Bi amoon ay béjjën fii ci àdduna mbëkk bi amul ay béjjën, bu ëllëgee suñu borom ci maanoom day jël bi amutoon ay béjjën defal ko béjjën ya, mu mbëkk ko kem lam ko mbëkkoon, suñu borom jëri ko mun naaw def poussière. Tax mala yooyu wax nañ ne duñ dugg aljanna du yenn ci nga xam ne suñu borom baax na leen ko. Bi ci des, Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul wax na ne xitmiir boo ko xamul mooy tàndarma, der bi ko wër, der su woyof si biir nga xam ne lu oyof la, soo ko ëffee sax mu naaw. Booy xool tàndarma bi sax, bu dee tàndarma bu tooy doo ko gisaale, bu dee tàndarma bu wow nag mën nga koo gis. Ñeen xàq ju toll noonu ku ko amel doomu aadama ëllëg yowmal xiyaam doo jéggi siraat mukk te fayoo ko ko. Waaw, kon nag mbokk yi, li Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul waxoon rek lay jeexale samay kàddu ci wax ji may wax nii. Sëriñ bi dafa waxoon ne haza samaanu sukut, nee na ji jamono daal jamonoy noppil ak sax ci kër yi. Waaw, noppi nag boo déggee mu wax ko mooy na nga xool lu mat a wax te am solo nga wax ko, lu sa yoon nekkul nga jàpp sa njàmbur. Kon nag maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wa axiru daxwaana alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.